Di sant Seydina Mohamed baax, sant Serigne Touba baax. Lii lépp Yàlla suñu borom la, ndax bu du woon Yàlla kon lii du am, ndax sonnoon naa trop trop trop, te xalaatuma ne woon ni lii dina dikk. Waaye maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla mi leen fi indi, Yàlla leen gën a téye, gën leen a jàppale, gën leen a suturaal. Maa ngi sant médecin yi baax, ndax ñoom tam taxawu nañ ma, jàppale nañ ma, xiir nañ ma. Bu dul woon ñooma kon leneen la ñuy wax, kon doo la ñëw sax fii. Waaye sant naa bu baax. Maa ngi sant tam sama boroom kër, ndax sama boroom kër lépp mooma. Bu du woon mooma kon du baax. Kon wóor na Sëñ Tuubaa, kon dina met trop. Sama néeg bi mbuus mbuus 20 yi ba mu fees dell ak ordonnance ba mu fees dell, luñ ko wax demal jënd. Eko dañ maa def loo ba ma sonn, ordonnance dañ maa bind loo ba ma sonn, ma jënd ba sonn, parce que ñoom ñëpp a jaaxle woon, ñoom ñëpp a tiitoon, ñoom ñëpp a jaaxle woon. Dina mënatuma woon sax dox. Su may jóg, su may bëggee jóg dañ may yëkkati, su ma bëggee dem toilette dañ may yóbbu. Sama goro bi wóor na ko, kii may sama goro, moo may sang, moo may defal lépp. Ndékki li su ma xëyee, ndax médecin nañ moom bul wàccati, parce que mënoo wàcc, comme que yow si kër nga kaw nga dëkk, bul wàcc, ndax soo wàccee mën na dem bay sa doom buñ juddoo si verre lañ leen di dugal, te loolu baaxul. Te sa situation jëkkër su boobaa day gën a metti. Te gis nga ordonnance boobu te ñoo ngi lay bindal ngay jënd, ñoo ngi lay bindal ngay jënd, ndax dañ laa yërëm, yërëm sa boroom kër. Yaa ngi dégg, sama goro bi heure bu xëyee mooy jël ndékki li. Après bi loolu amee mooy jël ndékki li, moom ma koy ajal. Añ bi wàccatuma, dañ may tibbal yóbbul ma si kaw. Samay rek jëkkër tam mujj ñu ne ma comme que dañ laa tere médecin yi ne la bul yëkkati, bul wàccati, te garab yi ñu lay jënd dafa bëri, léegi del féete ci kaw, parce que 3 mois yoo xam ne maa ngi si kaw, yéegatuma, wàccatuma. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, mais ku nekk xam na ne ñetti doom dafa metti, metti na trop. Yàlla mi ko indi nag, xëy na Yàlla defal lépp, waaye man tam maa ngi ñaan Yàlla ku ma si mën a jàppale, ku ma si mën a dimbali, ku ma si mën a taxaw, ah nga dikk. Yàlla baax na nag, Yàlla defal lépp. Sama goro nag maa ngi koy sant bu baax, moo ngi ñuy toog, lépp mooma, bu du woon mooma dara du baax. Wax dëgg fa Yàlla, sant naa ko Yàlla, sant naa ko baax a baax a baax a baax, ndax ku baax la, ku baax la, mënuma koo fa. Yàlla dund ba ñéema uuf, bu njëkkee ci doomam ji mu yóbbu ko màkk, ba ñéema uuf sa tamit, Yàlla dund ba di ko yóbbu màkk ci barki Sëriñ Fallou. Maa ngi sant samay rekk jëkkër. Opéré bi xawoon naa amaat sax problème di méttee yooyu, mais après dañ ni ma garaaw nañ la génne, parce que borom ko instant yi bëgguñu ko bind laatal dara muy jënd, parce que jënd mi dafa metti, jënd mi dafa metti. Ordonnance yaa ngi ne si am yoo xam ne sax mënuma koo naan, mënuma ko naan, wax dëgg fa, ndax dafa bëri, dafa bëri trop. Sama góor bu góor bu fi nekkoon sax kon dina gën a kii. Moom tam maa ngi koy sant bu baax a baax, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama ñëpp bu Yàlla na dund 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 ba ma fekkee seen njëriñ ci barke Sëñ Fallu. Mu ñëw sama borom kër, sama borom kër tam sant naa ko, gërëm naa ko, ndax lépp mooma, ndax bu du woon mooma mën naa wax luñ la bindal tegal foofu, waaye luñ ko bindal mu daw dikk. Mujj na talatul sax ab liggéeyam, te ku nekk xam na ne affaire yi moom mooy loolu, dangay dee ba tas ak feebar beeg yooyu. Mais nag doom bakkan bu saweewu, bakkan bu saweewu moo gën lépp. Sant naa bu baax, sant naa leen, gërëm naa leen. Wax dëgg Yàlla, waa kër gi mënuma leen a fay. Mujj waa kër gi ñépp ma yërëm, ñépp. Sant naa leen bu baax a baax a baax. Ñetti ñépp ay góor lañ, waa ñetti ñépp ay góor lañ. Bi may opéré nag, bi may opéré lañ xam ne man ñett laa am. Waaw, ñoom bi ñu ko gisee sax dañoo tiit, médecin yi, parce que dañ ma yow sa biir bi daf ñoo jaaxal, faaw ñu opéré la, parce que mënatuma woon a jóg. Mais sant naa baax, sant naa leen, gërëm naa leen ñëpp, maa leen di sant.